C'est bon, waaw. Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi fii ci village artisanal ànd ak président Ousmane Sonko, mu war a seeti artisan yi ak ñiy liggéey ci artisanat local. Waaw, dañ la jël photo.
Daal lépp ñoo koy liggéey, liggéey loxo la, ay der la.
Khadija, mel ma
Waaw.
A dugg sama poche ginnaaw, poche bi ginnaaw.
Ay der original la.
Original.
Donc ça c'est lii, c'est vraiment du croco.
Vrai croco.
Fan lay jóge?
Maman, doo ma teel, maman teel.
Djibelor. Ah bon?
Ci monsieur Gérard.
Monsieur Gérard, waaw. Djibelor xam naa ko bu baax. Kon de léegi dootu leen ko am ndax moom léegi dagg na foofu def ko benn lotissement.
Waaw, dafa jëm mag.
Dafa jëm mag. Waaw, moom da doon yar ay crocodile ak kii, waaw. Waaw. Ay.
Ci bari nag moo ñu doon jaay croco bu ñuy voyage nii, moo ñuy jox, moo ñuy jaay croco, jaay ñu permis d'exportation, ñu mën a exporter, mën a voyage.
Ah oui. Ah, musuma xam ni Musuma xam ni Gérard ay crocodile mooy alimenté fii ah.
duñ ko am nag. Gérard.
Ay boa, ay python, lépp lay def foofu.
Moo ñu koy jaay.
Ah, moo leen di jaay loolu yëpp.
Te vraiment ñu gën ci ngeen jàpp ci nag bu ngeen toogee, ndax Sénégal ba mu daj. Lii suñu métier bi ñu koy dund. Parce que mën nañu 500 personnes. 500 te ku ci nekk yor nga famille. Man j'ai des petits frères yoo xamante ni dañuy jàng, may ne fay 100 000 francs, 150 000. Te boo ma fekkee may liggéey doo ko foogee. Yor ci suma njaboot une vingtaine, trentaine, macha Allah. Te xale yu jàng yu bëree bëri moo tax ma koy wax. Ñu la nga dem ci benn école fekk fa xale bi jàng, yor niveau di jàng, boo ko toppee ba ci ginnaaw artisan koy fayal. Kon artisan dañoo jar a jàppale.
Effectivement.
Dañuy négliger.
Effectivement.
Mais xale yu jàng yu bare bari ci école yu mag yi ñu leen di fayal, ñuy sol di jàng jàngi normal. Xale boo topp ba ci ginnaaw, man exemple laa ci moo tax ma exemple. Sama rakk yu bari maa ngi fay jàng ba ñuy jàng ba commencé liggéey. Te boo ma fekkee may liggéey da nga naan kii non, c'est pas la peine. Te fekk samay liggéey mooy leen fayal.
Effectivement.
Te artisan bi ci seen loxo loxo lañ koy liggéeyee. Kon ñun dañoo jar jàppale, jar a gëstu. Te suñu métier mi li ci dund dafa bari, te li mu yor dafa bari. Duñ ko, c'est dommage nag ñu bari bàyyi ci xel. Mais saa yu ñu tukkee nag lañu autorité yi di gis nag, doog a gis li ñuy liggéey. Te lépp fi lañ koy liggéey. Mais boo xoolee pochette bi, kii mën nga tijji nga xool ni ci deru python la. Ceinture bi kii boo xoolee ceinture croco la, xool kii ni ñu ko liggéeyee.
C'est du cuir véritable, hein?
Oui, c'est du croco, vrai cuir croco.
Président. Ceinture bi ñaata lay jar?
Kii 20 000 lañ koy jaay.
Dama xamul ndax président bi su ma ko mayee ceinture bi dina ko takk quoi.
Da koy takk.
Maa ngi koy jënd léegi may ko.
Koo ko may da koy takk.
Mais utal ma tête carré, amul beneen bu am tête carré bi.
Tête carré mi ngi ne, tête carré mi ngi ne, mais noir la quoi ah.
Waaw, noir baax na. Tête circulaire moom
Donc.
Marché bi ñëpp a leen bëgg.
Ñëpp la bëgg vraiment.
Ñëpp la bëgg, billaay boo ko annoncé woon Sonko di nga xam ne.
Moom ceinture.
Léegi. Ma feeñ ci caméra bi.
Moom.
Donc président.
Moom.
Donc man jënd naa ceinture bi. Mais je te l'offre. Parce que yow yaa am idée promotion artisanale locale. Yabal parti bi ñu liggéey ci. Yow dal sax nga doon wax. Mais c'est tout l'artisanat local nga bëgg a promouvoir. Bon, man Birame Souleye, c'est avec joie que je t'offre cette ceinture là. Bàyyi ma jox ko ceinture ba noppi.
Mais man Man yow administrateur du parti, cadeau bu gën a rëy nga mu roñ.
Voilà. Non.
Bii 20 000.
Non, 20 000 laa am nag grand, 20 000 nag laa am nag waaye grand.
Nga mot yow.
Non.
Cadeau 100 000 nag.
Waaw, yow
cadeau 100 000 léegi 80 000 moo ci des sax kii.
Tu dois encore, tu vas acheter chez maman.
Liggéey dama xool liggéey, xool liggéey la, xool kii ni ñu ko liggéeyee. Liggéey loxo la.
Yëpp loxo la.
Sauf que bëttaloo ma ceinture bi, dégg nga ah.
Waaw, mën naa ko
Waaw, da nga koy bët ba la ñuy retourné mu pare, waaw.
Comme ça après bu ñu jaaree jël ko quoi.
Vraiment ngeen bàyyi ñu xel, xam ne suñu liggéey bi li ciy dund dafa bari.
Inch'Allah.
Li ñuy dund mat nañu 500 personnes yoo xamante ni Sénégal dañu koy dund.
Dëgg la.
Man kii ci laa judd, ci laa màgg, yor ci sama njaboot, te maa ngi voyage fu ne ci àdduna bi. Te fépp ma voyage yi bi laa yóbbu. Te fu ma dem damay incarné, damay siggi. Tout récemment Chine lañ bañ demee Chine 2019, Dem na ci Chine, dem ci Italie, dem ci Bruxelles, dem ci Russie. Te fu ñu dem nii lañ yóbbu, te fu ñu dem dañuy nekk ay kilifa, ñu fonk ñu. Mais ce qui est dommage rek mooy suñu autorité xamuñu bi.
Waaw.
Te vraiment
Mais loolu ñu fi andi. Xam naa fi mu ne nii yaa ngi plaidoyer pour waxuma la village waaye artisanat bi yëpp ci Sénégal. Mais loolu ñu fi andi mooy ñëw xool nu ñu munee utiliser suñu image ak peut-être ñi nga xam ne ànd nañu ak ñun, déggal ñu, ak Sénégal yi nga xam ne bàyyi nañu xel ci ñun pour mun leen jàppale, parce que loolu lañ leen mën a jàppale. Tey yoruñu nguur ñun ba war a mun a définir politique artisanat. Suñu programme bi ñu présenté woon 2019, wax nañ ci lan mooy suñu gis-gis ci artisanat, mais yoruñu nguur. Donc li ñu mën mooy ñëw def yu mel nii. Boo nekkee ci réew ba bëri ñu lay topp ak ñu lay déglu, da ngay utiliser influence boobu pour orienter leen. Mooy ñu ñëw fii won Sénégalais li ñuy ut feneen ak feneen feneen am na fii, te ci qualité bu gën. Parce que réew soo ko bëggee développer, li tax ñun ñuy wax patriotisme, réew soo ko bëggee développer, fexeel ba lépp loo mën a defaree ci biir réew mi bu ko jéggaani. Loo mënul defar ci réew mi mën nga ko jéggaani, waaye na nga ko encadré ba nga xam ne dina am lu tubaab di wax transfert de technologie. Mooy ñi koy ñu ngi koy dem jëli ci biti ñu ñëw. Buñ ñëwee, xam-xam bi ak savoir faire bi nañ ko jox Sénégalais yi, ba bu ñu toogee ab diir, Sénégalais yi nañ mën a demal seen bopp ci domaine boobu. Réew bu la ëpp lu muy produire ci li mu soxla, moo la gën a am indépendance, am moo la gën a baax koom-koom, moo la gën a mën a résister ci li ñuy wax choc extérieur yi nga xam ne day jógee ci biti. Donc looloo tax ñu ñëw. Lancé woon nañu projet bi ba jamono Korité bi ñu jub, bi ñuy dëgmal Korité laa njëkk a def benn vidéo ne Sénégalais nañu fexe ba Sénégal boobu dama jëloon lu mel ni dàll rek, ma ne Sénégalais nañu fexe ba Sénégalais benn bu ne benn Sénégalais bu ne dina jënd benn dàllu ngaay. Bu ko defee dinañu jàppale, moo xam dàll bi, moo xam marakis bi, moo xam waaye dàll bu ñu defaree fii. Donc lu ñu yaatal la, dàll beeg, sac beeg, ceinture beeg, lépp loo xam ne tey yéen a koy def fii.
Ñi liggéey dàll boo xool moo ci gën a ndaw.
Te li ci ëpp solo mooy waxoon naa ko ci sama campagne électorale bi ma demee ba Ngaay, ci kaw oto bi laa taxaw def sama meeting. May leen gis nga ko jàppale artisanat local ci wàllu wi, parce que artisanat gën na yaatu lool. Am na ñoo xam dañuy yatt, am na ñoo xam ne yu demee noonu. Mais dama ne ku jàppale ñiy liggéey ci der, artisanat local, dangaa jàppale élevage ci saa si, parce que der yi yàqu Sénégal, ñu koy lakk wala ñu koy bàyyi mu nëb ci àll bi, te su doon tubaab bi du fa yàqu. Der yooyu tey su doon Sénégal dañu ñëw jënd fii, yow da ngay gën a soxla der. Ni ngay gën a soxlee der, day gën a yombal éleveur bi tam mu gën a produire moom. Waaye wax nga ci yeneen aspect, am na xeetu élevage yoo xam ne man damaa yaroo Ziguinchor, ñun dañ daan dem chez Gérard. Dañ daan dem chez Gérard fay pour mun a xool jaan yi, mun a xool crocodile yi, mun a xool yeneen yi. Après ñu dañ doon toog naan mais tubaab bi doy na waar quoi, ñëw fii ci àll bi def fi lii, di fi yar ay mbëtt ki baraki ay crocodile.
Ma dolli ci, ku ci bëgg a voyage ñun ñii, ku ci amul facture am ak permis d'export ak kii am baguette am, doo mën a voyage. C'est le seule personne Gérard moo ñu koy jox, bu loolu duñu mën a voyage.
Ngeen mën a, mais boobu jamono ñun xamuñu woon ni ndekete Gérard loolu mu yar noonu du rek lu mu yar pour nit ñi ñëw visiter dem, mais mu ngi ciy def lii yëpp, ndax soo ma nee crocodile yëpp ci Gérard la jóge.
Ci Gérard la jóge.
Loolu li mu wane mooy comme réew mi dafa am problème
Am naa ci ay morom, am ci ay morom, am naa ci sama centaine de morom yu bari yoo xam te ni moo ñu jox.
Mais comme loolu li mu wane mooy comme réew mi dafa am problème mu xëy, problème mu emploi, tey ay ndaw mun nañu spécialisé wu ci loolu, dem ubbi ay élevage yoo xam ne la ñuy yar sénégalais xam ko. Sénégalais yar xar ak yar bëy la xam ak ginaar ak ñoom seen. Ku la gisoon nga yar tey ay jasit sax mu ne kii moom ba est-ce que wér na? Mais jasit yooyu nga yar ay millions yu millions la.
Ay millions.
Te chaîne la, yemul ci kenn, ndax yow mi ko yar di nga ko yar, nit ñi di ñëw, parents yi di ñëw ak seen i doom def tourisme di fay, nga am xaalis. Mais boo ci exploité ba rendi ko, fees ko, der bi nga jaay ko silla.
Yàpp bi dañ koy lekk.
Silla, waaw, yàpp bi dañ koy lekk. Nga jaay ko silla, silla def ci sac bi nga xam ne tey su ko yóbbu woon Europe mun na ko jaayee 100 euros wala 200 euros et cetera.
Il faut y aller.
Donc yooyu dafa am solo.
Léegi comme sa waa ji moo jënd marron bi, bu noir bi, man dama ci tegal marron, may la ko cadeau.
Waaw, non, dañuy jënd, waaye dañuy jënd ki man sax damay jël bu marron bi. Mais loolu li tax mu am solo, foofu lay daanele, mooy loolu mooy téye koom-koomu réew. Tey da ngay gis, comme bëgguma tudd benn réew, mais am na réew yoo xam ne tey dañu jàpp ni li ñuy def moo gën a yomb. Sénégalais yi, au lieu ñu dem jënd benn dàllu ngaay, dañu naan bàyyi ma dem jënd lu jóge ci réew moom. Mais dàllu ngaay bi ngay jëndal sa doom mun na def ay weer wala ay at ak doom ji du dagg. Dàll bi nga bëggoon mu gën a yomb ba tax nga dem jënd ko 500 francs, boo moytul balaa ñu naan weer di nga jëndaat, jëndaat, jëndaat. Boo seetee ci diir bi nga bi boobu li ngay jënd ci li ngay dépensé ci dàll yooyu moo ëpp foofu li la dàllu ngaay bi doon jaral. Te dërëm bi des na ci biir réew mi.
Ci biir réew mi.
Yo dooleel nga artisan local mu gën a mun a dem moom it. Loola taxoon ñu ne dañuy def doxantu bi pour jàppale, parce que lii la ñu mën pour le moment.
Vraiment lu ngeen ñu jàppale.
Loolu moo taxoon, waaw.
Lii dafa nekk métier moo xamante ni, waaw, xaaral ma la benn der boo xool boo xamante ni Sénégal lay jógee dem Europe, ñëwaat Sénégal, ñu ko jëndaat di ko liggéey. Deru nag la nekk ci deru nag la. Gisoo ñu ko tanee bi ñu ci boo xoolee Sénégal lañ koy jëlee fii, exporté ko Italie. Italie Daal koy traité, ñu yónnee ñu encore Sénégal, ñu ko yónnee lu gën a cher.
Traité ko. C'est pas possible.
Xoolal ci deru nag nekk.
Te lépp question de am machine yi, outil.
am Machine bi ak ñàkk am ñu ñu encadré. Mais kon fi leen koy lii, parce que boo xoolee nekk yi ay conteneurs wàcc ci dëkk bi, ñu koy jënd fii.
Pourtant, il y a Sénégal Tannerie qui est ici à la zone industrielle, buy defar di exporter. On aurait pu promouvoir li nga wax, le développement de l'industrie locale. Mais ça
Non, am na lu gën a yomb sax. Gouvernement mënoon na créer des coopératives ak d'artisans nga xam ne da nga leen di boole, parce que kenn ku ne ci yéen mënul am machine bi dans un premier temps. Waaye soo jëloon artisan yi fi nekk yëpp wala ñi fi nekk ak Médina sax, nga ubbi fii benn affaire, ñu am machine beeg yëpp, ku am sa der yóbbu foofu traité, fay, andi, loolu dina sotti facilement. Te loolu gouvernement mën na ko accompagner. Xam nga comme dafa bëri.
Bàyyi ñu dugg dafa xaw a xat. Léegi bëttal ma lii. Bu ñu defee jël ko ah.
Léegi maa ngi marron moom maa la koy may comme ça.
Waaw, d'accord, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Merci Sylla. Merci beaucoup.
Kontaan naa trop waay.
Aywa, jërëjëf.
Ful bi, ful bi. Ful bi, ful bi, ful bi. Ful bi, ful bi. Kaay, kaay. Xaale, arrière leen, arrière leen. Pardon. Eh. Xool bu ma sori de, sinon day dagg. Bu ma sori.
Wuy ma yow, wuy ma xoolal. Sonko jël ndam li. Photographe.
Ah waaw, il faut ñu dem, waaw, il faut qu'on avance.
Photographe. Photographe.
Yaa booy, dinañ leen photo, xaar leen rek, dinañ leen photo, xaar leen rek. Waaw, on avance.
Eh, benn prise waay yow.
Xoolal grand génn Adja. Photo de xaar. Waaw, ñu ngi leen photo. C'est bon. Adja, dama ko defee. Voilà.
Président, président, ñoo ngi ziare président.
Sonko, yàlla nga gudd fan. Sonko, yàlla nga gudd fan.
Voilà, fii la, waaw, ñoo leen. Dugal, dugal, dugal.
Ah, moom
Léegi da nga leen may ñu toog, mama toogal.
Waaw.
Ah, boo ñoo fi ëppale. Ah, voilà.
Ouais, ça va Ma ne ko dafa mel ni ñii ñoo fi ëppale ay
Waaw. Ñii ñoo fi ëppale ay article. Waaw.
Macha Allah.
Ñun fii la ñu nekk. Dëgg Yàlla. Bëgg la lool, saa yu nu xëyee nag di la ñaanal.
Amiin, amiin, amiin.
Ba marché bi yépp xam ko ci man, dañ may mbalak sax.
Ndeysaan.
Bu ma romb yaay yaay Sonko, xanaa bu ngeen demee président di nga bàyyi jaay aar, ma ne loolu eggaguñu. Yàlla na la fa Yàlla yóbbu.
Amiin, amiin, amiin.
Barke Nabil Moustapha.
Amiin, amiin, amiin.
Te mu doon sa muur ak sa wërsëg.
Amiin, amiin, amiin.
Am nañ ci yow yaakaar, Yàlla bu ko Yàlla tas.
Kon lii yëpp yaa koy defar?
Waaw, lii yëpp ñoo koy defar.
Ah bon, à la main?
À la main, waaw.
Ok.
Lii ay animaux la. Xam nga fii corps de métier yi. Kenn ku nekk ak sa corps de métier.
Ok.
Ñun tissu la ñu am droit defar.
Tissu, waaw.
Dañ ko régulariser ku nekk.
Ah, kon seen autorisation leen rek nga am droit.
Bu ñu fekkoon fii léegi bant, dañuy tëj sama magasin pour 15 jours.
Ah.
Bu ñu fi fekkoon cuir, la même chose. Marché bi ku nekk ak li nga war a jaay.
Ah, ok, ça je savais pas.
Waaw, noonu dañ ko xam nga, loolu mooy tax njaay mi gaaw tamit.
Waaw.
Ndax bu client bi jëndee ci yow li nga am, da nga koy libéré mu dem bëgg der, dem ci ki am der, dem ci ki am bant.
C'est vrai.
Noonu lañ ko defee. Lii ay animaux la.
C'est vrai. Sinon nit ki benn boutique rek lay yem.
Voilà. Lii aussi ay poupée lapiche la. Xam nga xale yi tubaab yi ak olof yi du ñu bëgg lu leen di gaañ ak yooyu. Moo tax dañuy defar yoo xam ne ku nekk da koy mën a yor. Lii aussi ay éventail la, der lañ ko defaree, cuir. Gis nga, c'est très joli.
Waaw.
Lii ay sac à main la, ay trousse de maquillage, xam nga, ay nappe de table, ay bagage daal. Bari nañ daal ay affaire. Waaw, yoo xam ne daal ñu ngi fi di góorgóorlu. Da di nag artisanat moom yaa ma gën a xam ji xale yi di wax. Moom mooy loolu niñ ko war a téyee, téyewuñ ko noonu, ndax bi Senghor di nekk ci réew mi boobu artisanat da doon dox.
Da doon dox.
Gan gu mu am ak noo mën a mel ci lii la lay indi, parce que lii la am. Lii aussi ay agenda la. Waaw, yëpp en wax lañ ko defaree, xam nga. Lii ay agenda la, dañ ko couvrir. Lii ay sac à dos. Lii ay dessous de verre la. Lii ay magnette pour frigo yi. Lii ay portefeuille la. Xam nga ku nekk bu cordonnier bi defee li mu xam ci der, ñun tamit dañuy ñëw def li nga xam ne, gis nga, ay portefeuille wax la ñu defar. Ñu ngi noonu. Lii ay pochette bogolan la. Bari nañ daal yoo xam ne daal ñu ngi ci góorgóorlu.
Ñëwal ni nga bàyyi ko.
Ñu ngi ciy def, waaw. Moom la. Fatou, jox ma yu li nekk ci panier boobu, yu bouton yi aussi, yu wax yi ma woon ko, waaw. Loolu daal ñun daal ci lii la ñu nekk, président.
Macha Allah, jàmbaar ngeen.
Ñëpp a fi ñëw na, gis nga roi du Maroc, presque cadeau këram yu bari fii lay ñëw, bu saa yu ñuy Sénégal lay ñëw fi ma jaay.
Ah oui.
Waaw, magasin bi lay ñëw, bu ñëwee ñu jaay ko ay affaire yu bari. Caaya la sol, caaya wax la sol, dafa bëgg aar moom.
Ah, caaya la.
Waaw, yi ay dessous de verre la, ci wax bi lañ ko defal, jël ay bouton, capsule de boisson yi, récupération yi, moom lañu couvrir ak ay dessous de verre, waaw.
Yi moom dinaa ci jël ko ci.
Yii moom, waaw, yii mi ngi ci biti. Fatou, indi pañe bi mu xool, waaw.
Waaw, non, dama defal benn lot rek, une vingtaine.
Ay waay.
Ah ah.
Waaw, bëgg naa jaar Medina ci coordonnées yi.
Waaw, d'accord.
Ñu ngi toog di la xaar.
Président, xoolal. Président. Lii aussi ay espadrille la.
Ok.
Ay espadrille wax la.
Waaw.
Mais après dañ koy photo.
Ay espadrille la, ay sac de voyage yu bogolan la. Lële tamit lu intéressant la. Comme sac yi ci kaw a kaw yu sac de voyage yi. Cuir lañ ko defee ak bogolan yi ñuy liggéey noonu, waaw. Am nañ ci yu wax, am ci yu pagne tissé, am nañ ci daal ay affaire, am nañ ay nappe de table, am nañ ay bogolan, ay couvre-lit, ay drap njaxas yu rafet yoo xam ne ci suñu wax Sénégal yi lañ koy defee. En cas da ngay gis ku bëgg a jënd njaxas, mais day préféré mu jënd drap bi ba pare, ñaw ko lu ko neex. Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Te et puis drap njaxas moom dafa am secret, ñëpp xam nañ ko. Waaw, dafa baax.
Yow agent marketing bu garaaw nga.
Man ci lii laay fayeeku, moo tax lii rek laa xam.
Waaw.
Lu ma am ci lii, macha Allah, jox na ma lu ne. Dëgg Yàlla, xanaa kay ñu lay ñaanal rek. Yal na la Yàlla jëkk, waaw. Waaw, Fatou, dajale ko dessous de verre yëpp yi nekk foofu.
Foofu nga def ko ci pañe nga indi ko, waaw.
Waaw, na ko yóbbu, waaw.
Waaw.
Jox ko kii gar ko.
Lii ay pirogue la. Lii ay pirogue la. Yow kii jànq bi.
Da nga war a jël direct.
Jox ma kii bi. Ibrahima, jox ma kii coquillage bi. Lu rouge loolu, waaw. Waaw. Indi ma woon la, waaw.
Saag yi ñaata lay jar?
Saag yi nag moom, prix Pastef. Nañ ko bàyyi 50 000, mais dama koy jaayee lu ko ëpp, waaw. Xoolal lii. Prix Pastef la laaj ñoom, prix Pastef. Chapeau yi. Chapeau yi, waaw, tànn na ci fay lu la neex, yaay sama président, wala ma jox la ko cadeau sax.
Mooy yoon dans les
Ah, dinaa ko jox cadeau. Sëgam jàmbur yi fii ñëw ma di leen jox cadeau bii sax jotu la, xaaral.
Jotul.
Yu mag yaa ngi
Ah, su dee jot moom à fortiori Sama waa ji nekk à côté.
Déet, yow yu mag. Xoolal lii.
Waaw, moom
Xoolal yooyu. Fatou, jox ma bâton bi ma aji saag yi. Wala sa benn bi nii ma xool. Nga saag yi aussi, il faut nga gis liggéey bi.
Ana borom téléphone bi?
Mi ngi noonu kooku.
Defal marketing ak pub bu mag sax.
Xam nga nit ki la bëgg mënoo koo fay. Gis nga Ousmane Sonko mii. Damay xëy di wax ba sama doom day jënd sa ndox jox ma ne ma yaay naanal, sonn nga ci Sonko.
Bu baax la.
Marché bépp ci kaw xam nañ ko ci man, boobu rafet na. Yooyu xale la, yooyu ndaw la. Yi ñooy mag yi. Bii aussi dafa rafet. Bii aussi rafet na.
Waaw, ñu ngi Soumbédioune de, village
Fatou, al ma bâton bi ma aji saak
Soumbédioune, Soumbédioune, village artisanal. Waaw, village artisanal du noir bi, ah.
Waaw, ça dépend. Couleur yëpp
Waaw, ban ngay préféré?
Ñaar yëpp la. Ñaar yëpp la.
Rafet. Waaw, bu ñuy gis moins salissant. Man de fu ma toll maa ngi lay ñaanal. Yàlla it xam na ko. Waaw, nga jël boobu. Léegi chapeau yi 50 000, chapeau yi ma def ko cadeau. Yàlla na ko ràpp de, jëlal ñaar yëpp cadeau, jëlal yëpp.
Benn couleur bi laa jël.
Ah, sànnal bu la neexoon wala ma jox la paire espadrille, noo ko bëggee rek.
Da jël daa espadrille ba pare.
Ah, dangaa jël espadrille ak verre yi.
Verre yi.
Waaw, xaaral ñu dajal la ko ci pañe li, ay essuie-main la.
Def ko fii rek.
Xoolal li, waaw, pour def ko quelque part, ay essuie-main, ay serviette en wax la, boo bëggee fomp fenn, sa oto, sa cuisine, sa toilette, fu la neex rek. Dafa rafet.
Yaa nga ne tubaab bi ne da nga naan nit ku ñuul la rek.
Lii kay olof na rek.
Waaw, kon tubaab yi ñëw si.
Fatou.
Ñun civilisé.
Am boole lii ci pañe bi, def dessous de verre yëpp yu mel noonu nga indi ko.
Nekk na waaye.
Lii dafa rafet. Dafa baax ci toilette bi pour loolu la gis am
Gumba. Gumba, mën na ñëw Soumbédioune ah.
Na couleur yëpp.
Waaw, boo mënee ñëw rapidement rek balaa président mi ngi fi quoi, comme ça nga wax ak moom quoi.
Man bañ naa ko ba couleur marron duma ko jaay. Maa la wax lii. Man kay sama position moom dawuma ci dara.
Bu ma ñëwee balaa moo génn d'ici 5, 10 minutes comme ça nga interview ak
Yooyu moom dama la ko jaay benn 5000. Benn 5000, waaw.
20 000.
70 000.
Waaw, indi loolu Fatou, indi pañe bi. Espadrille na indi 7000, garaaw, 10 000 lay jar, mais il faut Dessus de verre yi ñu ngi nii.
Ana kii bi de, kii bu vert yi.
Espadrille baa ngi nii.
Dessus de verre yi.
Ban nga ci jël?
20 000.
Dessous de verre yi.
Dessous de verre yi 20 pièces la, loolu la waxoon.
Bii baax na.
Boobu.
C'est moins folklorique.
Waaw. Kii aussi cadeau la.
Khadija des na de ah.
Buñ ko compté waat.
Il faut y aller.
Sama jaan wàcc na de.
Kii cadeau la. Président, kii aussi cadeau la.
Ah, agenda bi.
Waaw.
4000, lii 20 000 la, lii 50 000, lii 70 000 ak lii 77 000.
77 000 ak lii ak 20 pièces yi.
Pièce ñaata la
Ñu jël benn 1000 francs.
Lii 20 000.
Waaw, ndax
Lii 97 000. Waaw, mu bëgg bëri.
Waaw.
Waaw, bu matee 20 rek baax. Ma bàyyi nag mu daal di Sotti ceeg def ci, ñu ngi lay ñaanal.
Def ci la rek, def ci ak sotti ci la rek.
Lii benn pièce la nii.
Lii benn pièce la, 1000 francs laa ko jaay.
Donc 20 pièces la ci jënd.
20 la ci jënd, waaw.
20 wala 10.
20 la wax.
Bu fàtte ni ñaari kër laa yor.
Dëgg la de.
10 fii, 10 fii.
Am nañ ay nappe de table yu rafet aussi. Fatou mu ne manqué na benn, xoolal mooy bi ñu doon woon président sànq.
Ah Moussa, na nga def?
Xoolal foofu ci pañe bi. Mooy bi ñu ko njëkk, waaw.
Bon, instant bi ñu ngi village.
Amadou Chérif.
Boo leen mën a ñëw fii quoi, mooy moo gën quoi, comme ça.
Amadou Chérif, ñëwal. Ah, dañ laa bloqué.
Ah, dama bëgg fii balaa Fii ah présenté fii comme ça yéen ngeen waxtaan ak moom fii quoi.
Li mu am.
Village artisanal. Xam nga comme fii moom damay bañ mu xat quoi, après doo ñu mën a ñëw quoi.
Mbaa photo yi dinaa ci jot.
95 000, 97 000 la.
Waaw.
Ah man maa ngi jéem a koo Mais bu la ba ñëwee fii rek yow bu la ñëwee fii convaincre mu dem jaar.
Dama la jox. Yacine.
Waaw.
Jox ma 2000.
Jox leen boobu, yéen a moom boobu. Waaw, moo koy complété ba. Waaw, mbaxana bi rafet na de, président. Waaye nag xoola, damaa bëgg nag photo bu spectaculaire maag sama président bi, ndax damaa bëgg bu demee palais bu may demandé audience du ma sonn. Su ma ko wonee rek ñu xam ne lii du tey, démb la.
Waaw, ana kuy photo na?
Waaw, kuy photo Ibrahima. Photo bu am maanaa laa bëgg. Jërëjëf. Waaw, kii laay def témoin bu boobaa, kon day bokk.
Alpacino.
Xale yi, macha Allah, jërë ngeen jëf. Kontaan naa. Waaye yéen nag, yéen ñëpp laa waroon a may ay cadeau ni mu demee la nag. Waaye da ngeen fi dellu si nag yéen ñëpp nag ah.
Maay coordonnateur Pastef Médina, naa fi ñëw.
Waaw, amul benn problème.
Am na ñu fi xam sax, mais xam naa ne après naa fi ñëwaat incha Allah.
Donc dañu ñàkk xam te ñëw moo tax accueillir.
Waaw kay, présidente ñëw nga.
Waaw, ñëw naa.
Ñëwal, ñëwal.
Comme li wax noonu. Donc comme kër moom boo si ñëwee rek war nañ la accueillir, jaar la fi nga bëgg a jaar, tatagal la. Comme yow moom yaay fans presque village, mën naa ñëpp seen fans nga. Donc kon boo fi ñëwee ci kër, donc war nañ la accueillir, wan la yoon wi. Comme président bi gën a vice président mi ngi nii, secrétaire général mi ngi nii. Donc après dinañ la won différents corps yi: sculpteur mi ngi fi, bijoutier mi ngi fi, couturière mi ngi fi, ay cordonnier ñi ngi fi. Donc cinq corps de métier la ak benn reliure. Donc looloo composé village bi. Donc chaque corps de métier aussi am na président. Donc am na président interprofessionnel, mooy village bi yëpp, muy président Yatou Thiam. Donc kii moo ci topp, donc moom seen secrétaire général. Donc dañ jeex xam ne Ndiouga Dia.
Yow noo sant? Ndiouga Dia, yow?
Man Aminata Dia.
Aminata Dia.
Waaw.
Ok.
Ñi ngi rafetlu ñëw bi vraiment, ndax nekk nga nit koo xamante ne mën naa ne jeunesse bi ñëpp la bëgg, sénégalais yi tamit bëgg nañ la lool, macha Allah, parce que nit ku dëggu nga, nit ku am yar nga, macha Allah, te sama mbokk nga, ndax Alaaji Rawaan Ngom bi nga xamante ne sa maam la, mu xaddamu maam Alaaji Malick, sama maam la.
Waaw, macha Allah.
Waaw, maam Alaaji Rawaan Ngom sama maam la, kon man sama mbokk nga.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, ñu ngi lay dalal fii nag ci biir village artisanal Soumbédioune, di la wax ne village artisanal Soumbédioune bi dafa nekk juróomi corps de métier ñoo fi nekk. Léegi juróomi corps de métier yooyu dafa am président bijoutier yi, mooy président Yetu Thiam, am président sculpteur yi, mooy Pape Abdou Fall, am président maroquinier yi, mooy Fallou Silla, am président relu, mooy ñi defar wàllu livre yi, mooy Emmanuel Gomis, présidente femme yi man la Ndeye Amy Dia. Bi loolu wàll passé, dañu def président interprofessionnel ki nga xamante ne ñun président corps de métier mooy sunu njiit, muy président Yetu Thiam, moom mooy ki nga xam ne moo ñu jiite. Yàlla dafa def dafa génn nag, nekku fii. Am sunu président tamit chambre de métier, muy Alaaji Maguette Mbow. Ñun nag ñu nekk ay ndaw, nekk fii ci village bi di daan sunu doole, mu metti mu neex, kenn dégguñu. Ñu ngi toog fii sunu village bi parce que amuñu fenn fu ëpp village artisanal bi fii ci Sénégal. Village artisanal bi nekk ay jigéen ak ay góor, mag ak ay ndaw, nekk fii di daan doole, te lépp lu ñu am ñu ngi koy yóbbul sunu ay njaboot. Bépp xale boo xamante ne jàng nga ci école ba ñu dàq la, boo ñëwee ñu jël la dugal la ci biir village bi, jàngal la métier ba nga mokkal, di ci jariñ sa ay njaboot. Ñu war ñu jàppale nag ñun waa village artisanal d'art, te xam ne ay jàmbaar lañu nekk ci réew mi. Tey sénégalais bu ñu nekkee 100 personnes, mën naa ne 90% yëpp ay artisan lañu. Artisan nekk na loo xamante ne lu am doole la ci réew mi.
Te gëdd bi ñu war a jox artisan yi à 100 % joxuñu ñu ko. Rawatina ñun village artisanal Soumbédioune. Li ko dalee ci jamonoy ANOCI bi ba léegi ci ay métit la ñu nekkee. Sunu village bi doxatul, gisatuñu kenn, mais amuñu feneen fu ñu jëm, moo tax ñu jàpp ci ba léegi. Kon nag soxla nañu ku ñu dimbali. Xale góor yaa ngi nii, ay jeunes lañu, toll ci takk jabar, toll ci dimbali seeni wayjur, mais mu metti lool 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 lool. Kon nag président Ousmane Sonko, yaa yëkkati sa tànk ñëw ba fii di nemmee ko artisan yi. Kon dinañ la wax li nga xamante ne ñun moom la ñuy dund, ndax village artisanal bii mbooloo wa fi nekk, 1620 personnes ñoo fiy xëy fii di fi liggéey ci biir village artisanal bi. 1620 personnes, corps de métier yëpp ñu ngi fi. Kon ñu ngi lay dénk suñu bopp, di la wax daal nga jàppale ñu, ndax xam nañ ne ku mel ni yow suñ la amee di nga ñu jàppale, ndax ci dëgg ngay dox, ci fulla ngay dox, ci fayda ngay dox, ndax ba nga yëngoo
Waay, tàccu leen loolu waay.
Ba nga yëngoo fii ci Sénégal, sunu borom bi teg la benn nattu, ndax nattu sunu borom moo koy teg doomu aadama. Waaye boo seetaanee télé yi, génn ci koñ bi, koñ yi, xam ne sénégalais yëpp am nañu naxar, sénégalais yëpp nekk nañu ci fitna, te loolu cofeel moo ko waral. Kon nag ma di la wax ne tànk boo seqi di ko dox dee ci boole village artisanal Soumbédioune, ndax village artisanal Soumbédioune am na, nekk na lu am solo ci réew mi. Ñu war leen a jàppale, war leen a bàyyi xel. Te nag ñi ñu war a jàppale ñëpp dañoo toog di ñu seetaan. Nañ waxante dëgg, ndax dëgg bu jotee dañ koy wax.
Dëgg la.
Village artisanal dañ ñoo war a jàppale, ndax dara gënu ñoo ëpp solo fii ci réew mi. Ka war a bàyyi xale mu nekk agresseur, ka war a bàyyi xale mu taxawaalu, nga jël xale ba formé ko, jàngal ko métier ba mu mokkal. Kon wax fa dëgg neex Yàlla, kooku amul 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 fayam. Kooku kenn amul fayam. Société bi amuñu fay waa village artisanal Soumbédioune. Président Ousmane Sonko nag, nañuy gàttal kàddu bi ndax ñëw bi jàmp na, te xam naa am na yeneen soxla yoo war a dem doxi ji. Man li ma lay wax daal, lépp looy def dee ci boole waa village artisanal Soumbédioune, te foo ñu woo ñun waa village artisanal Soumbédioune dinañ taxaw sa wet, accompagner la, ndax du village la bëgg, mais population sénégalaise bi la bëgg.
Jërëjëf la lii tax ma woo la.
Ak ñi nekk ci presse Boole ci ñëpp.
Waaw, ñu dem. Non, non, c'est bon.
Est-ce que du ma def fii sama kii après da ngeen di jaar?
Waaw, mu ngi def.
Waaw, dañu war a jaar Medina.
Waaw, parce que
Waaw, vite fait, waaw, parce que il faut ñu jaar fa. Waaw.
Non, su ma yàggee fi du ma dem Medina parce que j'ai un engagement.
Waaw, kon Kon ñu dem Medina ñu, enfin, il y a un monsieur qui fait les sacs en cuir et tout ça. C'est le dernier et puis on part à Medina mu jeex.
Juste deux mots pour
Voilà, deux mots peut-être, ouais, deux mots, s'il vous plaît.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal ci dalal bi. Lii initiative la boo xam ne suñuy ndawal parti ñoo ko jël. Mu ngi jóge nag ci ba ñuy dëgmal korité bi. Defoon naa fi benn déclaration wax ni Sénégalais yëpp dañoo war a jàppale artisanat, te bokk na ci ñu jàpp ni wañ koo mën a def pour jàppale leen mooy kenn ku ne góorgóorlu di dem di jënd ci ñoom. Ñu jëloon exemple dàll. Ñu ngi jëm ci korité. Ñëpp xam nañ ni korité na am sax léegi jamono ji métti na métti boo xam ne nit ñi xotteetu ñu niñ daan xottee wala yu demee noonu. Waaye nag fête bu am solo la ci ñun sénégalais, muy fête yoo xam ne kenn ku ne di nga góorgóorlu ba bégal sa bopp, bégal sa njaboot. Ñu ne woon comme jamono la joo xam nit ñi dañoo faral di jënd lu jëm ci yére ak dàll masalan, ñu ne kon nañu góorgóorlu ba sénégalais bu ne dem jënd benn dàllu ngaay. Su ñu waxee dàllu ngaay nag mooy lépp lu ñuy defar ci dàll ci réew mi, parce que terme bi la rek dàllu ngaay, waaye mun na nekk caraxu njaay, mun na nekk marakis bu ñu defar fii, mun na nekk chaussure fermée sax, bot. Waaye daal lu ñu bëgg a lu ñu jublu foofu mooy dàll bu ñu defaree ci réew mi. Ñu ne kenn ku ne su fexee dem jënd ci benn. Tey ku yor famille, jëkkër ne fa, jabar ne fa, ñetti doom nekk fa wala juróom, su demee kenn ku ne jënd, su dee famille yëpp def nañ ko, defe naa ni yéen sax du ngeen mën a couvrir loolu yëpp ci demande bi, te dina leen amal njëriñ, amal njëriñ réew mi, parce que dërëm bi daf fiy des. Ñu lancé woon na ko nag ci korité bi, bi ñuy dëgmal tabaski bi, suñuy ndaw jëlaat initiative bi, ñoom Khadija ak ñoom seen biram supervisé ko. Ñu ne nañu lancé projet bi. Ma rafetlu woon ko trop. Tey nag ñu woo ma ne ma il faut nga ñëw, parce.
Parce que sa ñëw dina jëmmal mbir mi, nga ñëw dooleel ñu. Suñ ko waxuloon sax, ñun bégte la ci ñëw, parce que village artisanal yi ne Sénégal yi yëpp pratiquement teg naa fa tànk. Fii ñëw dugg naa fi ay at ci gannaaw, jàppatuma ban at la, xaw ma 2017, 2018 ñëwoon naa fi. Bu Ndar dem naa fa, bu Ziguinchor dem naa fa, bu feneen ak feneen pratiquement. Loolu day wane ni artisanat lu ñuy teel la. Réew boo fa duggee bëgg a xam ndax réew ma ngay doxam déet, da ngay dem seet waa réew ma, ñi yor koom-koomu réew ma, naka la ñuy dunde. Su ma nee koom-koom réew mi nag, mooy da ngay dem seet baykat ba ci yan situation la ne, nga dem xool nappkat ba ci ban situation la ne, nga xool sàmmkat bi ban situation la ne, nga xool artisan bi ban situation la ne, nga xool ouvrier bi ban situation la ne. Parce que loolu mooy réew, loolooy doxal réew. Boo demee seet secteur yi yëpp, foo làmb ay yuux nga fa fekk, xamal ne réew moomu doxul. Te defe naa loolu moo am Sénégal. Amul ñi ma tudd ñii ñëpp, amul fenn fooy dem ba ñu ne la mbir mi ñu ngi sant Yàlla. Dinañ la sax ñu ngi sant Yàlla ndax ñun dañoo gëm Yàlla, waaye koo ci waxtaanal mu wax la ay jàmbat yoo xam ne mar day taali. Kon moo tax ñu ñëwoon tey wax ni koom-koom réew soo ko buggee développer, parce que artisanat du lu beru. Tey su artisanat doxee, di nga am léegi ay usines, ay manufactures yoo xam dañuy defar tissu, parce que artisanat day dox ak tissu. Boutique bi ñu génn moom tissu rek lay def. Bu artisanat doxee, faw napp gi dox, parce que da ngay soxla der, muy deru nag, muy deru xar, muy deru crocodile, muy deru leen rek, da nga koy soxla. Donc faw napp sàmm gi tam dox bu baax a baax. Artisanat bu doxee, il faut que nga fexe ba li nga xam ne mooy secteur minier bi dox. Tey ñi ngi exploité or fii Sénégal, te suñu bijoutier dañuy obligé dem ci àll ba, ay Dubaï ak fu ne pour am or. Te ñu ngi génne des tonnes d'or Sénégal yuy jógee Sabodala di génn réew mi, te waa réew mi mënuñu cee am liggéey, jaay waa réew mi ci lu yomb, waaye exporté am devise. Kon artisanat duñ ko gis rek, duñ ko tënk rek ci village artisanat, dafa dépassé loolu. Dafa am chaîne bu mu bokk, am yeneen secteur yoo xam ne moo leen di doxal. Kon moo tax ñu ñëw tey, appel bi ñuy lancé Sénégalais yi mooy ñun, en attendant ñu am gouvernant yoo xam ne am nañu yëg-yëg boobu ci secteur yëpp laa wax nag, ba def ay programme yoo xam dañ koy jagle loolu ba ñooñu mun a gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Parce que da ngeen am mérite nag. Tey am na koo xam ne ab signature rek la yor di ci am ay milliards. Am na ci koo xam ne marché public lañ ko jox signature, mu am ci ay milliards yoo xam ne ñàkkul. Yéen da ngeen di xëy d'abord, da ngeen jàng métier, jaar fi ngeen war a jaar, ay at ngeen koy jàng ba mun a demal sa bopp. Amu leen couverture sociale, amu leen retraite. Ku ci dem ba mënatoo dem ba moytul dina métti. Chaque jour ngeen xëy ñëw daan seen doole, dem ut seen produit, defar, exposé, xaar Yàlla. Kon da ngeen am mérite, dañ leen war a jàppale. Kon sénégalais yi, en attendant ñuy am ay gouvernement xam ne am nañu yëg-yëg boobu, xam ni réew looloo koy développé. Balaa nga naan maa ngi defar ay autoroute, maa ngi defar ay train yuy jaar ay milliards, fexeel ba nit ñi mën a ci la ñuy yëngatu, ñu gis ci seen bopp, ndax loolu mooy permettre kenn ku ne la na sa gannaaw nga gérer ko, pression bi wàññeeku, li ñuy wax pression sociale. Loolu lu am solo la. Ba tax en attendant ñuy am loolu, la ñu mën a def ñun mooy sénégalais bu ne na ne suñ ma nee lii produit bu jógee dëkk sàngam la ci bitim réew, bii produit bu njëkk jógee dëkk sàngam la, te produit boobu mu am ñu koy defar Sénégal, te qualité bi sax gën, ndax Yàlla xam na ni am na dàll yu ñuy jaay fii. Soo demee Centenaire, père de famille bu dem bu yoree ay téeméer téeméer am dàll, waaye du def weer ci tànku xale bi. Nga war a mën a ñëw fii am dàll boo xam ne xale bi mooy dem ba mënatu, ba mu ba jotatu ko, mu jox ko rakkam.
Macha Allah.
Kon soo seetee ci échelle bi, économie bu am solo la. Donc ñun looloo tax ñu ñëw tey. Wax dëgg Yàlla, yoruñu décision publique, yoruñu nguur, yoruñu budget national. Am nañu yéene ci yéen trop, mais yoruñu moyens yi. Waaye li ñu mën mooy ñëw lancer un appel à partir d'ici, wax sénégalais yëpp ni nañuy waa doomu réew mooy defar réew.
Te mu ngi jë mu ngi doore ci lépp loo mën a produire sa dëkk, bu ko jéggaani. Kuy produire ci dëkk bi, jàppale ko. Man fii ma taxaw, li ma sol ci kaw ba ci suuf, amul lu ñu ci defar ci bitim réew. Réew ma du ma sol lu jóge bitim réew de, waaye costume sax yi may sol, fii lañ ma koy ñawalee. Tissu bi nag mën na jóge bitim réew.
Loolu am na solo waaye.
Li ma sol nii yëpp, montre bii fii lañ ko defaree, montre bii fii lañ ko defaree, chemise bii fii lañ ma ko ñawalee, centenaire bii, tubéy bii même chose, dàll yi fii lañ ko defaree. Waaw, portable sax su doon dañ koy defar fii ma jëndee ko, waaye nag defaruñu portable. Donc loolu pour jàppale production locale bi la. Te defe naa kenn kenn si ñun su ko doon def, dinañ gis njëriñ bi ci réew mi, dinañ gis njëriñ bi ci ñiy liggéey, waaye dinañ gis njëriñ bi ci ñi koy consommer également. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax tamit ni peut-être lu ñu improviser la moo tax teelu leen ko yëg, waaye su du beneen yoon bu ñu ñëw di ngeen ko teel a yëg. Bu ko defee suñu visité ba pare, dañ ñëw toog am waxtaan bu gën a yaatu.
Bu ko teelee dañ koy saboté.
Waaw,
Gars yi laay wax, gars yi laay wax.
Fii ñun fii suñu kër la, ñoo ko moom, kenn du ko saboté, kenn amul fi boobu.
Benn rek a des. Waaw. Non, dafa nii la, nii la, nii la, Khadija, nii la. Ah, ok. Dama demal. Khadija, nii la. Khadija, nii la. Nii la, waaw.
C'est par là.
Waaw, si, waaw.
Jërëjëf. Naka liggéey, ça marche bien?
May ñaw la sama papa.
Yow lay liggéey, dafa mel ni amoo ko njëriñ bu bëri de.
Merci beaucoup.
Waaw. Ça va? Diagne, comment tu vas?
Ko ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko bëgg, macha Allah.
Jërëjëf. Merci beaucoup.
C'est par là rek.
C'est par là.
Benn benn.
Awa, awa, awa. Voilà, fii la, waaw. Grand, gën.
Waaw. Maa ngi leen di bàyyi xel, bàyyi leen ma xel, nañu bàyyi xel. Jaajëf. Waaw, d'accord. Ça va? Daa leen def. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Ça va? Sant ba. Sila la. Sila. Yéen a nekk fii. Yéen a def saag rafet.
Mais yéen nag 100 % artisanal la.
Ah.
100 % artisanal la.
C'est-à-dire?
Maanaam croco bi fii lañ ko wullee, fii lañ ko watee, fii lañ ko teinté, fii lañ ko defee ba mu lépp 100 % la.
Ok.
Amul dara lu ci jóge industriel.
Ok.
Maanaam amul dara lu ci jóge Europe.
Ok.
Mais nag ñi ngi doon bëgg benn élevage boo xam ne élevage croco la.
Waaw.
Parce que Sénégal rek la ñu permettre actuellement ci convention Washington bi nga xam ne dañuy protéger les animaux. Sénégal rek moo ci respecté convention boobu. Ba tax na ñun bu ñu jëlee sac bi am CITES, bu ñu génnee Europe kenn duñu wax dara. Mais li ñu manqué mooy élevage. Benn tubaab moo ko yor en Casamance.
Gérard.
Gérard, voilà, très bien, xam nga ko. Mais ñun tamit ñu ngi dox ci loolu. Pour am suñu autonomie, am suñu élevage boo xam ne ëllëg bu ñu génnee lépp lu ñu mën a yar ci ay croco ak nangam ñu ngi koy def. Mais lenteur administrative kenn ku ne xam na ko. Donc moom moo ñu xaw a sonal. Le 1er juillet bi ñuy génn fële Obélisque def marche bi, Xaw ma ndax yëg nga ko déet. Artisan yi def marche.
Yëguma ko.
Def nañ fa marche bu mag.
Waaw.
Yii.
Léegi xaaral président.
Su ma ko yëgoon damay ñëw.
Waaw.
Objet yi ñuy liggéey, nga xam ne ñun dañ koy liggéey. Te muy objet spécial yoo xam ni lépp ñoo koy liggéey suñu xereñte. Dañu bëgg ku ñu jàppale daal, ba suñu liggéey bi gën a jëm kanam. Ndax village artisanal ñun dañ fi yàgg. Man 70 ba léegi maa ngi fii. La fi newoon lépp nekkatu fi. Dañu bëgg mu avancer parce que ñu am lu dul métier mi, te dañuy ay gune, te bëggunoo dem ci géej gi, bëggunoo dem tukki, yooyu yëpp amatul solo. Li ñuy liggéey ci Sénégal, bu ñu ci jàppalee dañuy avancer. Waaw, parce que produit yi yëpp amu ci lenn loo xam ne industriel bu jógee feneen, lépp fii lañ ko créé. Waaw, li ñu bëgg nag mooy nga jàppale nu, kun jàppale dañ lay jàppale. Fii li fiy liggéey ëpp na 2000 personnes. Waaw, te boobu ba léegi bàyyiwulu métier bi.
Te en plus le ministre du tourisme waxoon nañ ko mu jàppale ñu.
Macha Allah.
Voilà.
Donc waxoon na def artisan bu ne ñu jox ko 500 000, mais liñ ci naqari keroog rek mooy dañ ko régionalisé.
Waaw.
Donc comme Thiès la dëkk, presque xaalis bi yëpp da ko jox waa Thiès. Donc mu doon loo xam ne nag.
Ana Birame Souleye, kaay fii.
Voilà, loolu métti.
Waa nit waa Thiès yi.
Waaw.
Dañ ko régionalisé.
Xale yi ñëw, voilà, xale yi ñëw nañ fi démb.
Même 150 000 yi ñu doon joxe.
D'ailleurs won nañ leen lépp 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 lu leen war a won. Won nañ leen ko. Man mi aussi lu mu leen waroon wax démb wax naa leen ko. Bon, teewaay bi nga teew nag dañ ci kontaan parce que moom nettali borom moo ci gën a wér. Waaw, nga taxaw ñu taxaw. Ñu wax la liñ bëgg. Waaw, ñun ñu ngi lay ñaanal te dañ lay jàppale. Waaw, bëgg nañ nga jàppale daal liggéey bi. Boo duggee ci kër gi rek xam ni kër gi dee na complètement. Beneen liggéey la am nag boo xam ni moom boo fi ñëwee yaay yow yaay seet nan nga ko war a liggéeyee. Waaw, ñun daal wax nañ ne fi ñu toll.
Jërëjëf. Xaaral ma xool sac bi. Sac bi ci sagu la la. Biram. Waa ji nee na interpellé, nee na ministre bi dafa xaalis bi yëpp da koo yóbbu Thiès, xaalis bi ñu doon séddale. Ma ne Birame Souleye kaay wuyu.
Waaw.
Moo tax waa Thiès la, moo tax non moom waa Thiès la, moo tax ma ne ko ñëwal.
Grand, yow tam waa Thiès.
Ah déedéet.
Ah bon, ah bon, ah leer na nag fu mu toll yaa ko wax de. Gars yi ay seere lañ de, defal ndànk, defal ndànk. Saa yow da ngaa xamoo waxtaan bi.
Moom nag moom nii war na góorgóorlu bu baax parce que yow Sénégal daf la bëgg ah.
Oui.
Waaw, surtout artisan yi.
Oui, artisan yi samay waay
am ci yow yaakaar aussi. Waaw.
Bi amul bu ko gën a njool tuuti encore. Am ne dina mën a jël ordinateur rek.
Ah, bii mën na yii mën na jël ordinateur.
Non, dafa il faut mu gën a gudd tuuti.
Bii aussi.
C'est de jolis sacs de.
Waaw, sauf que.
Bii aussi.
Non, style bi.
Ah, style bi.
Moo gën.
Amul bu gën a gudd. Non, bu gën a gudd quoi.
Waaw. Moog bi ñoo tolloo quoi. C'est les mêmes. Oui, c'est les mêmes.
Non, bii moo gën a suuf tuuti rek parce que moo ëpp. Boobu daal la ëpp moom.
C'est les mêmes.
Waaw, style bi seet ko ba seetal ko bu baax moo gën a rëy. Est-ce que yor nga ordinateur bi?
Non, mais da xaj.
Non, da ci xaj mais garaaw. Garaaw, c'est bon. Après nga discuter ak moom.
Ñaata la jar?
Eh. Ah, lii kanam.
Président cadeau de. Yaa ngi marketing waaye du
Ah déet, man kay damay yóbbu samay cadeau. Il faut
Dana ko tuddee, dana ko tuddee.
Bureau président Sonko la ko tuddee.
Bureau.
Président Sonko.
Ah, macha Allah.
Waaw, bureau bi joxe rek.
Mu ñoo ko jaay 40 000.
Bureau bi rafet na.
Bureau bi aussi dañ ko bëgg.
Bureau, man kat dama amatul bureau, man sama kër rek laay liggéeyee.
Ah mais.
Waaw, mais mën nañ ko jël. Kii la après je am suñ kii waaw.
Waaw, fii ah. Waaw. Waaw. Xoolal, xoolal fii, xoolal fii rek, xoolal, xoolal. C'est bon, après nga jël sama numéro.
Non, yow dinaa xuloo yow.
Ah non, ba léegi.
Damay xuloo yow. Dem sama temps yëpp nga jël ko.
Maa ngi jégalu.
Ah.
Xaaral, taxal, taxal. Dina la kii, dégg nga. Voilà, avancez.
Gis nga kii picc autruche.
Xawal dugg. Ah, c'est bon.
Picc autruche. Mooy autruche.
Ah, autruche bi ci boppam.
Waaw, autruche bi ci boppam la. Deru autruche, waaw.
Loolu dañ ko waroon jox. Mais lii daf ñu def plaisir, dañ ci kontaan daal. Gars yi dara lu ci njëgam, mais moom mi.
Li ci des yëpp deru crocodile la ak deru
200 000.
Waaw, yii Afrique du Sud laa koy jëndee.
Da ngeen ñu jàppale ndax xalal.
Donc, ouais, c'est bon.
Waaw, d'accord, si kontaan, waaye ñu ngi leen di ñaanal bu baax aussi. Ngeen góorgóorlu te jàppale nu. Waaw.
Xam nga dama ni.
Waaw.
Xanaa nga gën ñu jàppale rek.
Non, non, moo tax ñu ñëw.
Parce que
mu ne ñi koy dégg jënd leen ci ñiy def li ñuy defar fii ci réew mi.
Justement, moo tax.
Waaw, loolu. Waaw, moom loolu. C'est clair.
Xaaral, dama koy photo moo tax.
Fii laa gëm. Parce que lii mu nekk valeur nga bàyyi ko fi dem toog fa toog seen njaboot wala dara ñuy jaay di lekk ñu liggéey ko def. Covid bi def naa lu ma un an 4 mois yoo xam teguma sama tànk yor njaboot. Sama fii dama ko fermé un an, ñu lay jox 150 000 francs ci koo xam ne chaque fin de mois da ngay fay. Loolu métti na vraiment. Suñu lépp daal yow la. Buumu njaam gi.
Am nañu.
Yow yaa ñu ko daggal.
Am nañu yéene bi.
Waaw.
Wax naa fële waxaat, xam nga su ma waxee damay répété waat. Mais am na lu ma wax fële ak kilifa yi village bi.
Waaw.
Waaw, am nañu yéene bi, am nañu gis-gis bi. Am nañu sañ-sañ bi.
Waaw.
Waaw, dëkk moom. Waa dëkk ba rek ñoo mën a defar dëkk.
Waaw.
Dëkk moom Yàlla du yónnee ay malayka ñoo defar ko. Waa tugal duñ ñëw defar ko.
Dëgg la.
Suñ nee waa dëkk ba rek mooy waa dëkk ba yëpp. Te li ci ëpp solo mooy les secteurs d'activité.
Waaw.
Donc loolu moom am nañ ci yéeg-yéeg bu rëy.
D'accord.
Dinañ ci gën a waxtaan.
Waaw, léegi nag man pour man ma jox la cadeau, madame, soxna si soo demee. Non, man maa ko moom, sama alal la. Ñaari ban moo la ci dàqal? Xoolal bu la ci neex nga dàqal, bu la ci dàqal rek nga jël ko. Sama alal la, man maa ko moom.
Non, bii c'est féminin, bii moo gën a góor quoi.
Non, pour jigéen.
Ah waaw.
Madame, jëlal. Noir bi rafet na. Waaw. Ah non, yii croco la, yii dañ koy jaayee 25 000, mais man maa la ko may man.
Waaw, d'accord.
Voilà, man maa la ko may.
Ñaari la.
Non, waaw, dama ne ñaari xoolal.
Waaw, xam naa léegi kii man damay jël benn bi, benn bi nga may ma ko. Ndax man nag góor gi ñaari kër laa yor de.
Non, suñu buumu njaam gi yaa ko dagg. Vraiment kontaan naa trop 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 yow ak ñëw bi nga ñëw fii.
Damay jël ñaari.
Waaw.
Damay jël benn bi.
Waaw.
Bu demee soxna yi nekk ma may la benn.
D'accord.
Balaa ñu may poñe.
Balaa ñu lay poñe.
Yow laay woo.
Mais ñaanal ma ma am, ah man de am naa ay seex, ñaar la ñu, mais nag ñaanal ma ma am beneen jabar.
Ah déedéet déedéet, yemal ci loolu rek. Yemal ci loolu bu nga am.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Aliou Sène.
Waaw. Aliou Sène, waaw.
C'est bon, c'est bon.
Ak Baba.
C'est bon, waaw, fii rek, fii rek mu jeex.
C'est fini.
Yàlla na Yàlla sàmm. Waaw. Yàlla na Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla aar. Yàlla yàlla
Ana paa bi? Kan la? Kan lañ gisoon?
Président fi la nekk de muy sàmm nag na la sàmm aar la yiir la ba li ngay soxla te réew mi rek ñor la ak ndaw ñi nga àndal. Yàlla kattanal la, doole la. Ñu ñaan ko ci doole Cheikh Ibra, barke weeru maam Ibrahima bi ak Ismaïla. Yàlla suñu borom nangu ñaan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla. Man maay Baye Fallou village.
Yéenay nekk.
Ñun fii lañ nekk, waaw.
Baye Fall yi ñëpp rek lañ koy defee. Quand même ñun moom ñu ngi lay bëggee, ñu ngi teewlu émission yi, ñu ngi lay déglu nag. Maa ngi seetlu ci yoo xam ne saa yi ma ko dégloo.
Waaw.
Sama te gis la taxul ma wax ko sama kalaay ba.
Président, góor fit rek, góor fit, ñu ngi sa ginnaaw.
Ñu ngi sa ginnaaw. Yàlla sàmm la, aar la, kàttanal la. Loolu yóotu Yàlla nga ko jot. Te incha Allah yomb na Yàlla, Yàlla nga ko.
Góor fit.
Waaw.
25 milliards yi ñu leen tous. 25 milliards yi ñu leen.
Waaw, c'est fini. Parce que kii moo ñu defal jaay daal yi ñu jënd démb yëpp. C'est lui. Ñu jënd yëpp moom moo ñu ko jaay.
Ah d'accord. Sant bi.
Lui, c'est un patriote cordonnier. Il est dans le.
Non, sant.
Léegi laa GPS.
Man mënuma si dara. Mënuma si dara.
D'accord. Keneen Medina.
Waaw, kii moo ko woon.
Ñu dem yow xaaral.
Indi. Pardon, ma.
Ah? Wala gaaw ko. Ça va, jarul micro. Voilà. Waaw.
Waaw, ci village artisanal, village artisanal.
Karo yi moom léeg-léeg.
Non, non, dañoo am gan.
Mooy bii rek, comme bii bu ko defee moom.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول
Dañ ko koy téye assemblée député yi gis ko, ndax ñun dafa bokk ci ñuy revendiquer toujours.
Di wax ni vraiment suñu autorité yi war nañ ñëw fi di
Wala bu ñuul. Yàlla yaa bii am na bu ñuul bi quoi.
Ñaar yëpp baax na. Ñaar yëpp baax na.
50 000.
Da ngaa épuisé sa stock.
Waaw, sama stock jeex na. Waaw. Je prends le noir.
Le noir, waaw.
Je prends le noir.
Noir bi moo dàq.
Moo dàq, waaw.
Ah.
Voilà, mu noonu, c'est bon.
Noir bee dàq.
Waaw, soxla na. C'est bon. Léegi coupé 2 secondes.
Papa, ñu ngi lay ziar. Tey de dañ leen seet si. Waaw. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Waaw. Waaw. Dëgg la. Jërëjëf. Jërëjëf. Allez, on y va. Vas-y. Merci.
Thérèse. Thérèse.
Président, mënoo jaar fépp nag. Pardon, ma ñëw, ma ñëw.
Li añee lañ bëgg rek, yaa mi temps bi yëpp
Ah. Boy, may leen ñu noonu.
Cheikhouna. Sama carte bi. Sa carte dafa jeex. Moom la lay proposé. Il faut que gars yi wàcc foofu. Léegi dama lay ñaan benn affaire, may ma ma jël seen numéro téléphone.
Moom dafa
Tapal, tapal, tapal.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Waaw.
Attention, attention, doucement, doucement, doucement. Xool leen fi ngeen di jaar waay. Massa, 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 massa.
Acca, acca. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Demal, demal, demal.
Pardon. Defal defal.
Fi ne de ñëpp ko bëgg. Tiituñu dara. Président Sonko. Waaw, oui, ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko bëgg.
Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar. Massa waay. Massa waay, massa.
Quel micro?
Non mais fan la waxee. Ñëpp kontaan.
Moytu leen.
Ah waaw.
Kii bi.
Lu la Yàlla may, gërëmee ko sa ndey, gërëmee ko sa baay, bañ du ko dindi. Limu yow Sonko, lu la Yàlla may, gërëmee ko sa ndey, gërëmee ko sa baay, bañ du ko dindi. Waaw, liggéeyu ndey, liggéeyu baay nga am. Sonko, liggéeyu ndey, liggéeyu baay nga am. Te Alxuraan dina la defal jàmm. Demba Dioum, Demba Dioum, Ousmane, lu la Yàlla may, gërëmee ko sa ndey, gërëmee ko sa baay, bañ di ko dindi. Moom la ñu wax. Lu la Yàlla may, gërëmee ko sa ndey, gërëmee ko sa baay.
Ok.
Envoyé affaire rek. Comme ñun dañ ko bëgg a lancer fii suñu benn groupe, defal groupe Sonko an waaw. Waaw. Ibrahima, ok. Ibrahima, naa la wax ah.
Kaay fi ñuy. Waaw, yaay booy. Yaay booy, xoolal, jël sama numéro, après nga def ma signe.
Medina.
8 8, non, 7 7 8 6 1 4 8 7 7.
Yaa ngi def ça va kii teg sa.
Ñuy live.
Wàccal, wàccal téléphone tuuti balaa ma